Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
C'est un immense plaisir ñu am Wally Ballago Seck, le golden boy de la musique sénégalaise. Actuellement sonn na lool, waaye il s'est dit que ni il faut que mu ñëw ci boutique bi nga xam ni ay doomam ñoom ñoo ko ubbi te moom moo leen soutenir. Su ma juumul, interview bi moo mujjee def ak waa Jimo, ils m'ont dit que ni Wally, que ni dañoo ñëw sa kër. Historique wu ubbi bunt bi moom mooy dañoo ñëw sa kër, nga leen waa yéen samay doom ci lan ngeen di yëngu? Ñoom ñun la dañoo bëgg a ubbi boutique, si nga leen proposé boutique bi daal leen koy ubbil. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu bàyyi la nga leeral ñu ci kàddu yooyu, Wally Ballago Seck.
Waaw, maa ngi leen nuyu, di la ziar, di ziar ñëpp, di wax bonne heureuse année à tout le Sénégal, à tous les Faramareen, di leen wax merci beaucoup d'être venu, ah, merci beaucoup pour leur soutien. Maa ngi nuyu suñu yaay ji, yaay Jumeau Afia, di nuyu ñoom Jumeau Afia aussi. Ah, c'est tout à fait normal, ay xale lañ ñu nekk ci man, di ma guddeel, di ma bëccëgal. Ah, bu weesoo seen côté influenceur bi ñuy def, war nañu am benn liggéey bu ñuy xëy, mise à part loo xamante ni bokkul ak Wally, yàqul leen dara. Donc c'était un soutien rek bu ñu def pour ñoom, c'est tout à fait normal. Alors kon ni ma koy defee ci dem ci beneen boutique, ni ma ko waxee rek, Yàlla dogal na dama am rakk bu baax bu ñuy wax Mortala Chéri Aljana, di suma rakk. Moom tamit bi ma ko jàppalee ba mu tegu ci yoon, jàppale na ndaw yu bare bare ñu tegu ci yoon. Maa ngi ko ciy gërëm bu baax a baax. Référence la ci xale yi, képp kuy jaay nekk ci boutique, Mortala référence la ci yow. Te lii rek laa ci bëggoon. Léegi ñoom tamit ñu ngi ñaan ñoom Jumeau Afia ñu dem ba nekk référence tamit ci yeneen ñi ndaw. Bu soobee Yàlla, Yàlla def mu am yeneen i boutique ak yeneen yeneen, ndax compte boo gis, wàññi boo gis, ci benn lay tàmbalee. Donc c'est juste ça, je suis venu apporter mon soutien. Waxoon naa leen, promettre naa leen man maa dinaa fi ñëw. Malheureusement ubbi bi dafa fekk ma jàpp xat loolu, donc ma am tey temps ma ne ma ñëw fii ziar leen, wax leen ni vraiment yëg naa lii, am naa ci contentement.
D'accord. Offre emploi amatul ci réew mi, bëreetul. Ñu gis Wally mi ngi ci jox jéego bu am solo ndaw ñi ko wër yëpp, mi ngi leen di essayer di leen jox emploi. Def nga ko ci ñeneen. Ñoom bi ma leen di mujjee jël interview, wax nañ ko ni li ngay def ci suuf ci emploi moo gën a fës. Ñoom peut-être dañuy ñëw ci réseau yi di ko wax, mais li ngay defal nit ñi ci emploi moo gën a fës que ñoom li ñuy wax. Wally ak jeunesse bi ak emploi, li ñu la bëggee noonu, nga amul loo leen faye, nga ne naa leen ko delloo ci ay offre leen ay emploi, wala yow jeunesse bi ak di leen jox liggéey, naka la demee?
Waaw, loolu suma bopp laa ko defal, parce que kenn xamul ki lay jëriñee la. Loolu moom suma bopp laa ko defal, parce que toog naa ak suma waajur ba tàyyi, nit ñëw ne ko yaa ma fayaloon temps ma jàng, léegi lii laa doon, lii maa la ko indi. Gis naa ci ay nit, am naa ci ku ci mel ni Abdou Khadre, dañoo daje, mu nekk jaaykatu portable, ne ma dama bëgg tukki. Ma xool ko, mu wax li mu wax dëggu ci moom, ma jël passeport am, lijjantil ko mu dem. Te chaque weer, ndeysaan, mu néew mu bare, dina yónnee koppar ne pour ma def ko ci man. Donc loolu c'est important. Maanaam Abdou Khadre fay na ma bori bu yàgg, léegi kay maa ko yoreel. Donc àdduna noonu lay demee, jàppalante la rek.
Ñoom ay Faramareen lañ wala ay Faracee? Kenn xamagul lu ñu doon ñoom.
Waaw, mais Fara Ceke, c'est un gars qui l'a créé, ñu koy wax Mara, ma koy nuyu de passage, di ko ñaanal jàmm ak wér-gu-yaram. Ñoom ñëpp ay Faramareen lañ, ñoom ñëpp ay Faramareen lañ.
Interview bi dafa defoon tollé bi ñu waxee que ni bi nga leen joxee chèque, man sax maa leen kobas naa leen chèque bi 50 millions la ak 30 millions, mais ñoom waxuñ sax ni mu toll. Mais d'une manière générale daal, sénégalais yi ñu fi bëri ñu ngi doon bind ci commentaire yi di wax naan boutique gu 50 millions la wala boutique gu 30 millions la. Wally ni muy jàppale doomam yi.
Boutique bi li mu toll ci dayo, ñit a ko gën a fort. Donc ak lu mën a xew rek, ñoom tàmbali nañu. Waaw, tàmbali nag moo jiitu lépp. Yàlla na Yàlla teg loxo, Yàlla wéral leen, Yàlla sàmm leen ba ñoom ñu créer yeneen Jumeau Afia, pourquoi pas, war na mën a nekk waaw.
Mais lan moo lay motiver ngay def acte yu baax yi, donte sa papa ko doddee, mais saa su nekk dañuy gis Wally day fekk nit boo xam ne dafay ànd ak moom, mais dina fexe mu mel ni moom?
Wally noonu la toll.
Sa tolluwaay moo demee noonu.
Wally noonu la toll, teguma ko sama bopp, Yàlla moo ko def.
Lan mooy secret bi ci Wally? Ku mu àndal rek mooy loolu.
Waaw, wala Wally ku mu laal wala ku mu wëy, ñu gis macha Allah, je touche du bois.
Waaw, mais xam nga loolu, man li may wax rek mooy la propreté. Bu ñu koy wax set, bu ñu wax set, du ci solu wala nga xeeñ lu neex. Non, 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 set ci xol la. Ah, donc quand le cœur est propre, ah Ah, quand le cœur est propre, loo ci teg rek, Yàlla mën na ci def barke.
Woy nga ko.
Waaw, te xol bu set moom, Yàlla koy maye. Donc tànneef la. Bu ma bokkee ci ñu mu ko defal nag, te mu xam ko, gëm ko, ah, ma koy sante moom la rek.
Macha Allah.
Alors loo leen di wax ñoom itam, ñoom ñi nga xam ne tey recevoir nga leen, plutôt ñoom ñoo la recevoir ci boutique bi, je pense que am nga loo leen mën a wax itam pour ñu gën cee bàyyi xel.
Dara.
Conseil.
Dara du ma leen ko wax, parce que li ma yaakaaroon ci ñoom tàmbali nañ ko. Nit ñënoo ci nit ba tey damaa bëgg tàmbali, nga jox ko, taxul mu tàmbale dara. Ñii kon dañ leen ñaanal rek. Ñoom ci li ñu ne xam nañ ko, xam nañu dañ leen yónni yàkkam ci leen, xam nañu am nañ waajur yu ñu war a toppatoo, war nañ ma léegi seen sœur ak seen frère. Donc ils n'ont qu'à faire ce qu'ils doivent faire, te ñu ngi ci ah.
Wally, ban observation nga am ci Bal des Faramareen bi mujjee am? Am na ñu bëri ñuy réclamer que ni Wally xajatul ay espace yi fi nekk, ak aussi bi nga fëlee ci scène bi, gis fépp fees, am ñoo xam ne sax embouteillage da leen téye, ñi réservé woon nañ table sax mënuñu am accès ci seen table yooyu. Wally ak Bal des Faramareen, est-ce que jotul yow ak staff bi ngeen jël décision que ni xam ni xajatoo leen ci salle yi nekk fii ci biir Ndakaaru, mais pourquoi pas Arena, pourquoi pas yenn stade yu mag yi?
Waaw, li ma la wax rek, wàññi boo gis ci benn la commencé. Esplanade xaj nañ fa. Ah, mais xaj nañ fa.
Coow li mu am yëpp, waaye.
Ah non, xaj nañ fa, xam nga rek nu mu def.
Dugguñ, am na ñoo xam ne dugguñ ba.
Waaw, mais loolu mooy affaire.
Gis naa koo xam ne table la am, mais accès.
Loolu mooy xoromu soirée bi. Xaj nañ fa de, loolu mooy xoromu soirée bi. Ça dépend ci bés bi rek ni mu toll.
Wally moo ñëwul stade yi wala moom? Ñun bëgg nañ gis Wally Arena wala Wally stade Abdoulaye Wade.
Ah yow Ah, li nga wax nii, xam nga sax gëmoo ko yow.
Gëm naa ko de, barki Maam Seera Fall, gëm naa ko.
Waaw,
Wally, barki Maam Seera Fall, gëm naa ko, billaahi.
Waa xaaral rek, xaaral, xaaral. Wally ñemewul, loolu moom gëmoo ko.
Waaw, loolu moom.
Ah, gëmoo ko.
Mais du tax doo fay dem.
Waaw, non, dégg mooy déglu rek. Ah ah, ok. Bi ma leen di jëlal Bercy en 2016, je l'ai pris en 2 mois. Ñaan dafa dof, ñaan dafa wérul, ñaan day xaru. Je pense que Wally moom jël na salle bi moom, ñu naan kawteef, loolu du gulet. Donc loolu du problème, aw ma problème boobu. Mais aussi il faut ngeen comprendre ni Arena problème dafa am problème accès. Waaw, suma waajur bu góor bi mu ko defee, Youssou Ndour, ma ko nuyu de passage parce que moo ko ubbi. Bi mu ko defee, am na ñoo xamante ni 9 heures la ñibbi seen kër. Dafa am problème accès. Ak lu mu mën a métti métti métti, Grand Théâtre moo tane, parce que balaa 7 heures du matin di nga sa kër, 6 heures du matin. Mais am na jour bi mu tegee foofu moom, am na ñoo xamante ni 9 heures, ñii 10 heures la ñibbi seen kër yi. Moom sax wax na ko. Donc dafa am problème accès. Donc day gën a nekk coono ci gars yi. En vouloir faire et gagner beaucoup d'argent aussi, day gën a méttil coono Faramareen yi, waaw.
Duñ ko guddal, peut-être ñu wax ci, waaw.
Wally ak philosophie bi nga xam ne moom la am, maanaam malgré lu histoire ak wala lu wax bari bari bari, ils ne sont pas pareils, maanaam du wax yar la wala stratégie bi muy liggéeyee.
Bañ bu ma waxee waxal la, lan laay wax?
Comme coow li lu mu bari, des fois nit ñi ñu takk ci yow sax dañuy wax, mais jamais Wally génn.
Waaw, mais Non, c'est comme ça, c'est comme ça. La meilleure réponse, c'est le silence. Et la meilleure solution, c'est le silence. Waaw, parce que chaque fois di nga wax, même en voulant éclaircir certaines choses, da ngay mujj lëndëmal. Et je préfère bàyyi noonu.
Ok, mais ñi wax ne Wally dooleem dafa bëri, day fekk benn kër guy dox sax mu tas ko. Ñan ngay tontu loolu ñi koy wax? Parce que tamit tas nga fële de, nañ ko wax te dee tas nga.
Yàlla baax na.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.